Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Mbirum Rokhaya Fall, maanaam Mami Fall, damaa defe noonu ay mbiram pare naa ci, duma ci waxaat. Waaye ma jot ci information boo xamante si nii bu ma metti la, boobu faaw ñu wax ko nag. Ndax naan lim naan projet bi lépp ndekete passeport diplomate moom la tukkee, moom la demee Italie barki démb, moom la tukkee. Bala ngay wax projet bi, bala ngay ŋàññ, demal nga delloo ji passeport diplomate bi nga xamante si nii maral Marème Faye Sall moo la ko may, maral Macky Sall moo la ko may, maral waa système bi moo la may passeport diplomate boobu. Parce que Modou Fall, uttaat Modou Fall lan la bay am passeport diplomate, lan lay représenté ci Sénégal? Dara. Un markat ñu di ko jox passeport diplomate bu Sénégal, muy tukki di dem ak a ñëw. Passeport diplomate moom la yor. Keroog bi mu tukki, muudu muudu bi topp ci ginnaaw moo ma ko wax, moom la génne réew mi passeport diplomate. Waaw, loolu nag moom lu ma metti la, parce que damaa jàpp ne nit war nga am jom, war a am ngor. Soo leen bëggul nga teg fa lépp, surtout yow bu fekkente ne yow doo diplomate, doo dara, ab taxawaalukat nga rek, passeport diplomate waroo ko yor. Ndax passeport diplomate léegi dafa am valeur, dañ ko war a nangu. Ndax Macky Sall ñi mu daan jox passeport diplomate mooy cagaju góor ji ak cagaju jigéen ji, ak markat yu góor yi ak markat yu jigéen yi, ak mboolem képp koo xamante si ni defkatu sale boulot nga, te yow ci loolu nga, ci ñooñu nga bokkoon. Moo tax dama jàpp ne ministre des affaires étrangères bi dañ koo war a wax ne ko passeport Modou Fall bi na ko nangu ji, parce que utaat du ab diplomate, amul lenn loo xam ne représenté na ko ci Sénégal ba war a mën a yor passeport diplomate bu Sénégal di ko tukki jee. Waaw, ab markat wërta yor passeport diplomate. Ab markat koo xamante lan moo la may passeport diplomate? Maral Marème Faye Sall, maral Macky Sall, maral waa système bi, loolu ñu jox la ci passeport diplomate. Kon bu fekkente ne nguuru jub jubal jubbanti ci lañ nekk, dama jàpp ne li ngeen war a njëkk a def mooy dajale caga ju góor ji ak caga ju jigéen ji, ngeen nangu passeport diplomate yi ñu leen jox. Passeport diplomate yooyu nag nangu ko bu uttaat Modou Fall mii daf cee war a jiitu, parce que représenté wut fenn Sénégal, amul lenn lum defal Sénégal pour war a mën a yor passeport diplomate bu Sénégal. Parce que ku mel ne uttaat Modou Fall bu génnee bitim réew yor passeport diplomate, dañ naan kon ñii ñooy diplomate yi Sénégal. Un markat, un dungurukat, kooku nan la war a mën a yore passeport diplomate bu Sénégal? C'est pas normal. Loolu dañ ko war a lijjanti. Waaw, yow mar ba am passeport diplomate, Sénégal a neex. Sénégal ndekete daal boo fi jamonoy Macky Sall nekku markat ni mu neexe. Boo dee mar da ngay am passeport diplomate. Oto bi muy dawal sax mara ko ko may, Marème Faye Sall ko jëndal, alali réew mi la. Oto bi ci boppam damaa jàpp ne da ngeen ko war a nangu. Defe naa Sheila la ko jëndaloon, Sheila. Xam naa daal oto bu cher la ko Marème Faye Sall jëndaloon moom, ndax moom lu mu yor dañ ko koo jëndal. Lu mu yor rek dañ ko koo jëndal, dañ ko koo may ci alali réew mi. Waaw, yal na nu Yàlla musal ci ñu ñàkke jom noonu. Ñun de Macky Sall lépp lu mu mas a yor dañ koo suur, dañ koo suur. Waaw. Un markat passeport diplomate moom nga tukkee. Réew mi dara dañu fee ump daa ndaw, dara dañu fee ump daa ndaw. Te fi mu ne nii caga ju góor ji ñu ci bëri fi mu ne nii ñi ngi ak passeport diplomate yi ak ànd ak caga ju jigéen ji. Il faut ñu retirer seen passeport diplomate yi parce que duñ ay diplomate. Suñ nekkee bitim réew dañuy yàq deru Sénégal. Bari na ci ñoo xamante si ni tey jii ñi ngi xas régime bi, di xas État bi ba pare yor passeport diplomate di jaabaa jonge, di tukki, di dem fu leen neex ba léegi, parce que li leen rëcc ci mbir mi dafa bari. Il faut ministre des affaires étrangères jóg ci loolu, recenser loolu ba passeport diplomate yi caga ju góor ji yor ak caga ju jigéen ji ñu nangu ko. Nañ nangu loolu. Kii ab taxawaalukat la, mérité wut pour du yor passeport diplomate. Damaa jàppoon ne say mbir du ma ci waxaat sax,